Zeynabu dal dinay bàyyi baayam ak yaayam ca kër ga, dal di fekki jiwaat Ousmane mi nga xam ne dañu koy tere mu fréquenté ko, dañu koy tere mu ànd ak moom, dañu koy tere sax mu wax ak moom. Waaye Seynabu moom daal won na leen ginnaaw, ginnaaw ba nga xamee ne xëy na suba bàyyi papaam ak yaayam ñuy ndékki, mu romb leen dem fekk ci ki nga xam ne moom moo di Ousmane. Mbokk yi, asalaamaaleykum, nuyooti nañ leen, yéen ñi nga xam ne yéenay topp Trésor du Sénégal. Ñu ngi leen di nuyu, di ñëwaat rek ci histoire bi nga xam ne moom moo di histoire Zeynabu ak Ousmane, waaye Baba Ndiaye bi nga xam ne moom mooy baayam te di ko tere fréquenté bi nga xam ne da koy fréquenté ki nga xam ne moom moo di Ousmane. Lu waral mu koy fréquenté? Lu waral tamit kii nga xam ne moom mooy baayam te muy Baba Ndiaye ne ala mikk fréquentation boobu moom du am mukk tat mu koy fekke, du am mukk ci ak fekkeem ba kanam di ko tal? Loolu moom du massa am. Lan moo waral Baba Ndiaye dogu googa dogu ci doomam ji nga xam ne fii saa papa la te mooy Zeynabu Ndiaye? Ginnaaw loolu, dañuy sàkku ci ñi nga xam ne abonné guñu, ñu abonné ci li nga xam ne moom moo di chaîne bi nga xam ne moom moo Trésor du Sénégal, nga xam ne ay histoire yu am njariñ yoo xam ne da nga ciy jànge, yoo xam ne dafay yokk seen culture générale. Ginnaaw tamit bi nga xamee ne sàkku nañ ci yéen ngeen dugg ci biir chaîne bi, visiter ko, ndax it ay histoire yu baree baree bari yoo xam ne yépp am jàngale la, waaye tamit yu ñuy delloo ci suñuy culture la. Seynabu Njaay dal dina xëy ginnaaw ba nga xamee ne yaayam ja dal dinay def la nga xam ne moom mooy malaise ci wax joo xam ne doon na ko wax ak papaam ba ñu yóbbu ko hôpital, waaye mu ñëwaat, ñu xëy suba waa kër ga yépp dal di koy tourner la doo nag, dal di koy kenn faalewu ko daal. Xëy na suba romb leen ñuy ndékki, faalewuñ ko. Moom nag mu toog dal di jël ndékkeem, ndékki ba pare dal di jël li nga xam ne moom mooy saagam ak ay bagaasam, romb baayam ca oto ba. Waaye ba muy romb baayam kat, baayam xam na bu baax ka ne Seynabu mii kat jëmut ca bërëbu liggéeyukaay ba. Ah, Seynabu jëmul ca bërëbu liggéeyukaay ba de. Xam na bu baax ne ca ka mu koy tere te muy Ousmane, foofa la Seynabu dal di jëm. Waaye booba mere na ko, mënta wax ak moom dara. La mu wax ak Seynabu yépp ca guddi ga, Seynabu defu ca dara. Seynabu sax maanaam amul ca moom lu ko neex, amul ca wax ja daal loo xam ne benn satisfaction la, ndax Seynabu xamal na ko ne moom nanguwul kenn koo xam ne da koy daldi tënk, da koy daldi yeew buum ci baat naan ko jaaral fii, jaaral fee, ndax moom dafa bëgg a am liberté wu boppam. Ba loola amee nag, moom nga xam ne moom moo di Seynabu dal dinay dem ca banlieue ba, mooy ca quartier périphérique ba nga xam ne fa la kookale nga xam ne moom moo di Ousmane. Ousmane nag mandikat la woon. Ousmane dundam dafa yàqu woon, waaye ak Seynabu mii kat nee na ko dina fexe jàppale ko ñu diggante ñoom ñaar, ba mu wax ne dina bàyyi lépp lu jëm ci mandi ak jël lu bon, lépp loo xam ne daal nekkoon na ca, ak jàppale ak Seynabu mii daal dinay dogu ne dina ko bàyyi. Ba tax na ba Seynabu xëyee suba ñëwaat foofa la nga xam ne moom mooy fa Ousmane nekk. Ah, Ousmane nag fekk nañ ko mu sangu ba set par rapport ak nam daan mel, dal di wat karaw ga, solom yu yéreem yu set nag. Seynabu ñëw, mu dal di koy accueillir, dal di waxtaan ak moom, dal ne ko: "Ah Seynabu, ñëwaat nga?" Mu ne ko: "Waaw waaw, ñëwaat naa tey de. Moom ba tey yow rek yaa ma fi indi, yaa tax ma ñëw fi de." Mu ne ko: "Ah, loolu de rëy na ci man." Dal ne ko: "Ñëwal toog." Ñu dal di toog ci benn table boo xam ne daal ay téere ñoom ñoo nekk ca table ja. Ba ñu toogee nag, moom moomu nga xam ne moom moo di Zeynabu, mu ne ko: "Lii dafa am lu ma la bëgg a woon tey, dafa am lu ma bëgg nga xam ko ci man, loo xam ne xamoo ko woon. Ah Seynabu, dafa am lu ma la bëgg loo xam ne xamoo ko woon, te li ma bëgg mooy bawal benn école boo xam ne pour ñi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw la, xale yi nga xam ne amuñu accès ngir mën a jàng.
Li nga xam ne moom mooy njàngum àdduna bi, ngir mën a xam, ngir mën a am métier ëllëg. Te it loolu kat bëgguma ko def ngir dara, defuma ko ngir liggéey, defuma ko ngir am xaalis, waaye dama ko def rek defal leen ko gratuitement, ndax képp koo xam ne mënoo egg ci école publique yi, soo ñëwee fii di nga mën a jàng, di nga mën a xam li nga war a xam ba keroog nga mën a demal sa bopp. Ah, ba mu waxee loola ki nga xam ne moom moo di Zeynabu, Zeynabu nag dafa dal di kontaan lool, daal di ne ko dinaa la ci jàppale, daal di koy wax ne ko ah, waaye nag na nga vigilant, parce que tamit adduna bi dafa jaxasoo, tey def te Yàlla tax moom dafa yombul. Mu ne ko ah, loolu de dëgg la, def te Yàlla tax moom yombut, te it wax dëgg Yàlla man lii bëgguma daray politique laal ci, maanaam dara loo xam ne daal ngistal wala def ngir gis leen ma wala def ngir nit ñi am ci man sympathie wala bëgg ma ak yooyu taxul ma di ko def. Ndax it bu ñu fàtte ne moom moomu di Ousmane, li ñu ko doon wooye mooy le raté, mooy nit ki nga xam ne addunaam yàqu na. Mu ne nag defu ko ngir neex nit ñi, waaye def ko ngir nit ñi xoole ko beneen bët. Lenn daal la bëgg, mooy am ay matériel, te mooy ay stylo, muy bindukaay, ay lépp loo xam ne daal matériel lu école soxla, ndax moom loxoom jotul ginnaawam, faaw daal mu am li nga xam ne moom moo di ay matériel ngir mën a débuter projet bii nga xam ne kat am na ko. Ca loola nag moom moomu nga xam ne moom moo di Zeynabu daal di fay dige, wax ko ne ko dina ko jàppale, lépp lu mu pare rek moom pare na ko. Ndax it moom Zeynabu doomi ki nga xam ne moom moo di Baba Ndiaye la, te Baba Ndiaye notable la bu ñu xama xama xam ci dëkk bi nga xam ne foofu la dëkk, waaye tamit boroom xaalis la, boroom alal la, ay entreprise lay gérer. Te it entreprise yooya lu ci baree bari ci loxo yi Seynabou Ndiaye mii la nekk. Te it Baba Ndiaye mësul am lu ko naqari ci Seynabou Ndiaye, moo ko yar, jàngal ko ba mu jóge foofule nga xam ne moom moo di université, indaale ay diplôme am, mu jox ko liggéey ca entreprise ba, jël lu baree bari teg ci loxoom. Xanaa kay li nga xam ne moom moo ko naqari ci doomam ji mooy fréquenté bii nga xam ne mi ngi koy fréquenté Ousmane mii nga xam ne jàpp na ne daal moom bokkuñu ay jëmuwaay, te it Ousmane mii da doon màndi te doomam waru ko fréquenté. Loola Seynabou d'accord ci, donte sax problème bi gën naa yaatu loolu, problème bi dem na lu gën a yaatu loolu, te di ngeen ci xam lu leer a leer a leer ci kanam. Ba loola amee nag, ca biir waxtaan wa fa la ñu dal di déggee nag jumaa ja dal di noddu: Allahu akbar, Allahu akbar. Dal dinañ noddu ba noddu ga jàll. Moom moomu di Ousmane mi nga xam ne kat màndikat la woon ci jamono yooya, dal dina jóg nag jubali foofale nga xam ne moom moo di ca jumaa ja, dal di dugg ca biir jumaa ja, ma nga sëggal bopp ba, wone ab yar, waaye dafa dugg rek bët yépp tourné wu jëm ci moom. Ah, Ousmane mi nga xam ne moom moo doon mandikat bi, ki nga xam ne moom lañ daan romb fi mu yor biteel bi, ki nga xam ne mësta tàqalikoog biteel, kii daal lu ko war a indi ci jumaa ji tey? Ah, ñëpp ña ngi koy xool, ña ngi koy xool, waaye moom daal ma nga focus ca boppam rek, def la nga xam ne moom moo ko yóbbu ci jumaa ja, dal di julli ba julleem mat, mu dal di nag jóg ne dafay dellu ji. Ci la nag taxawee ak kookale nga xam ne moom moo di imaam, te mooy Alxaaji Saar. Mu dal di koy xool, xool ko, xool ko ba ci yàgg, mu dal di wax ak moom ne ko: Ousmane, ah, ñëw nga ci jumaa ji tey, loolu lu baax la. Yoon wi nga jël yoon wu baax la. Li nga nekkoon loolu amul njariñ, bu ca dellooti, saxal ci lii. Fu waxtu julli jotatee del ñëw ci jumaa ji nga julli, bu sa heure liggéey jotee nga fexe lijjanti loo jàpp, dal di dem liggéey ji. Loolu dong la nit ñi def te kenn ëppalewu la ko. Li ci ñépp mel nga ci mel yow mi. Bul nangooti mukk di dugg ci yoo xam ne amul njariñ, di dugg ci yoo xam ne dalay yàqal sa àdduna. Daan ne ko nag: waaye Ousmane, bëgg naa laa laaj lenn, ndax it nit ñi bari na ñuy ñëw ci man di wax.
Waaye man kat dama aada woowul di woo nit di ko wax ci yoo xam ne daanaka dama gis ne sax yëfi boppam la wala du loo xam ne luy laal askan wi la. Waaye daal lii moom bëgg naa ci waxtaan ak yow. Ñu bari daal ñëw nañ ne ma dangay ànd ak xale bii nga xam ne moom moo di Saynabu te muy doomi Baaba Njaay. Ousmane ne ko waaw, loolu de dëgg la moom, waaye ànduma ak moom ngir dara, moom dafa ñëw rek ngir jàppale ma, ndax it dafa am loo xam ne dafa xew. Man jamono bi nga xamee ne ñépp bàyyi nañ ma, kenn bëggatul woon a wax ak man, kenn bëggatul woon a wax ak man, ñu ci bari sànni nañ ma. Moom kat ci foofa nga xam ne nit ña sànni nañ ma fa, fa la ma fekk, dal di may jël, raxas ma ba ma set, tegaat ma ci biir nit ñi ba ñu baree bari nangoo wax may wax wala ma di leen jege ñu di may déglu. Loolu nag wax dëgg Yàlla man moom duma ko woon ginnaaw, te it duma xàjjalikoo moom mukk. Lépp loo xam ne wax na ma ko, muy conseil, muy lum sàkku ci man, dinaa ko def. Imaam ne ko ah, loolu de lu am solo la, loolu moom dëgg la, te it bu la ci dara génne, ndax nit moom ngor bu jeexee ci moom, te ngor ci diine la bokk, ngor bu jeexee ci moom dara desatut ci moom. Jàppal ne lii nga nekk maa ngi ci sa ginnaaw, te it am nga ci sama jàppale. Loolu daal na la leer, na nga ko xam. Mën ngaa dellu, te bu julli jotatee bul xaar kenn woo la, del def nii nga def tey, di ñëw di julli si, ndax jumaa ji sa jumaa la te am nga ci sa place. Ba loola amee nag, te jamono booba ca ville ba nga xam ne daanaka moo gën a rafet ca dëkk ba, foofa la Baba Ndiaye dëkk, waaye tamit fa la entreprise am nekk. Moom moomu nga xam ne moom moo di Baba Ndiaye dal dinay toog fa nga xam ne moom moo di ca biroom, ma nga génnewaat la nga xam ne moom moo di photo ba nga xam ne moom mooy photo wu Seynabou ak Ousmane. Photo baa nga froissé, mu koy xool di ko xool ba ci yàgg mu dal di jël la nga xam ne moom moo di benn tiroiram, mu dal di koy ubbi, dal di génne ab journal bu yàgg a yàgg, maanaam journal intime, comme li nga xamee ne ñenn ñi dañ koy def di jël seen jaar-jaar di ko bind di ko denc. Moom daal dinay jékki-jékki génne benn journalu boppam boo xam ne bu yàgg la, boo xam ne gëj na ko ubbi lool. Mu dal di koy xool ci première page bi, ma nga ca gis benn photo boo xam ne dafa déchiré wu, maanaam dafa xotteeku. Mu xool photo ba, ma nga gis moom ma nga sol yére wu soon, dal di taxaw ak beneen waay boo xam ne nuru na lool Ousmane. Beneen waay boobu mu taxawal daal, moom mii nga xam ne moom mooy Baba Ndiaye te muy bàyyi Saynabu mii, ba mu ko génnee photo ba mu génnee, kamu ca àndal nuru na lool ak Ousmane mii nga xam ne moom lay tere doomam. Bu mu xoolee xool photo bi, xool photo bi, xool photo bi ba mu yàgg, mu daal di wax ne: cey Ousseynou, sama xarit, sama xarit bi nga xam ne yàgg nañ lool man ak moom, sama xarit bi nga xam ne ñoo jàngandoo, ñoo fowandoo, ñoo defandoo lépp, waaye daal fi ma mujjee ak moom, ah, am naa lu ma naqari ci moom mi nga xam ne moom moo di Ousseynou. Ndax kat wax dëgg Yàlla mënoon na maa rafetal suñu ànd. Ah, Ousseynou mii dama ko war de. Loolu ma ngi koy wax ci xelam, di wax ak boppam nan Ousseynou mii dama ko war, dama sàcc palaasam. Daan ne man kat fen naa, jël naa li nga xam ne moom mooy faux dossier boo xam ne Ousseynou moomu moo ko waroon a moom, ma war ko fexe bañ def ci sama tur. Moom moomu nga xam ne moom moo di Ousseynou, moom dafa daal di ñàkk ba waral mu daal di dellu fële nga xam ne moom moo di ca village ba. Man nag wax dëgg Yàlla ba loola amee jéemu maa xamati sax ca lu mu ne, dama continuer rek, jéemu ma leeral lu xew, jéemu ma leeral dëgg. Ah, ba mu waxee loola nag am na lu ko naqari, ma ngay loox Ndax ne kat Ousseynou mooma nga xam ne moom la Baba Ndiaye mii di waxal, Ousseynou mooma mooy baayu ki nga xam ne moom moo di Ousmane mii nga xam ne tey moom lay tere doomam ji nga xam ne moom mooy Zeynabu. Ca booba jamono nag, ki nga xam ne moom moo di doomam ji di Zeynabu, moom mi ngi ensemble ak koo kële nga xam ne moom moo di Ousmane. Ña nga dal di yéeg ca kaw teraasu ñoom Ousmane ba, te muy teraasu ardoise yooyu nga xam ne ñoom ñoo nekk ca bidonville ba, maanaam ca banlieue ba, nga xam ne daal fa nga xam ne ñu ñàkk ña, ñi nga xam ne mënuñu seen bopp, ñi nga xam ne mënuñoo fay luwaas ci dëkk bu rafet bi, maanaam ci dëkk bi nga xam ne moom mooy ville bi, ñoom ñoo dëkk foofa. Donte saxaar sa ak tàngoor waak yépp ma nga fa, waaye Zeynabu moom ma nga koy tenir ànd ca ak Ousmane moom, ña nga toog di waxtaan. Zeynabu daan ne ko: "Waa Ousmane, ndax xam nga ne bi nga defarwaatee léegi, man gis naa ci yow taar boo xam ne mosuma ko woon gis. Daa mel dangaa rafet beneen rafetaay boo xam ne nekkul woon ci yow." Mu ne ko: "Ah, bàyyil tooñ waay, man nii laa ma samel de." Ah, mu ne ko: "Ndax xam nga ne yow dangaa am droit, yow dangaa am droit ci heure, yow dangaa war a heure, yow dangaa war di bég di kontaan." Mu ne ko: "Ah, awma ci droit de, waaye nag am naa possibilité bi, mën naa ko, te possibilité boobu yow mii yaa ma ko jox. Yow yaa tax ma mën a kontaan, yow yaa tax ma mën a bég." Zeynabu nag dal dinay jàpp ca loxo ba, dal di koy wax ne ko: "Maa ngi lay xamal ne sa projet bii nga nekk, bii nga bëgg a réaliser, dinañ ko réaliser, même bu fekkee ne kenn jàppale wuñu ci, dinañ réaliser li nga xam ne moom mooy projet bii, te it lépp lu ci war a def dinañ ko def." Ca booba jamono am na koo xam ne mi ngi leen di observer, ndax moom mi nga xam ne moom moo di Baba Ndiaye dafa jël ab directeur privé, détective privé, ngir mu koy toppal doomam ji fu muy dugg ak fu muy génn. Ma nga woo téléphone ki nga xam ne moom moo di Baba Ndiaye, dal di koy wax ne ko: "Maa ngi fii nga xam ne moom moo di ci banlieue bi, waaye maa ngi jàkkaarloog sa doom ji te mooy Zeynabu ak kii nga koy tere muy Ousmane, ñoom ñaar ñi ngi ensemble." Dal di koy xibaar loolu, xamal ko ne ko daal Zeynabu moom mi ngi ci ki nga xam ne boobu ba léegi yaa ngi ko koy tere. Ñu xool ndaka la ci moom mii nga xam ne moom moo di Baba Ndiaye, yan pexe la nar a def ci doomam ji nga xam ne parewul kat ngir lii ko baayam sant mu koy def. Waaye ndekete ca booba jamono doomam ji nga xam ne moom moo di Zeynabu daal dina gis kookale nga xam ne moom lañ ko doon toppaloo te mooy détective privé ba. Te noonu mu daal di jóge foofa waaxu rek daal di jubali directement ci bureau Papa Dia te mooy Baba Ndiaye. Mu ñëw rek foncé porte bi, waaxu dugg ci biir, harcelé ko, ne ko: "Léegi yow da ngay yónnee ay nit ñu di may surveiller, dangaa bëgg a contrôler sama dund gi, dangaa bëgg a di ma contrôler bay contrôler sax nu may noyee." Ah, Baba Ndiaye daal di jóg ne ko: "Xoola yow, bul ma fontoo, man sa baay laa, maa la juddulu, maa la yar ba nga toll ni loo am man la, war ngaa taxaw di waxee ak man nii." Ne ko: "Leen laa bëgg nga xam ko, xale bu góor bii du pour yow, du pour yow de. Yaa ngi nekk di fooyee sa bakkan bi nag, yaa ngi fooyee sa bakkan, yaa ngi fooyee sama bakkan, suñ bakkan yépp nga jël di ko fooyee jamono bi." Daal di ne ko: "Xanaa xamoo xale bu góor bi mooy kan? Kii mi ngi tudd Ousmane Ba." Bi mu ko waxee loolu rek, te fekk ba mu koy wax xol ba daa jeex, bëggutoon a egg ak moom foofu, waaye xol baa jeex. Mu jékki-jékki ne ko: "Kii mi ngi tudd Ousmane Ba, ndax xam nga baayam?" Ba mu ko waxee loolu rek, tension bi daal di yéeg, mu daal di sëqat. Mu ne ko: "Lan nga wax nii? Lan nga bëgg a wax? Danga xam baayam?" Ah, comme xas na wax loolu nag, mënatut a dellu ginnaaw. Ci la ko dal di nag wax ne ko da koy leeral loo xam ne xamu ko woon.
Dal di génne photo woowa nga xam ne moom ak Ousseynou mi nga xam ne moom mooy baayu Ousmane Ba, ñoom ñoo ca ànd. Photo ba nag, na ma ko waxe woon, photo bu yàgg la, dem na ba commencé froissé. Ñu génne ci ñaari nit ñoo xam ne ñu ngi jóge ci benn bibliothèque, ña ngay waxtaan di ree. Ñaar ñooña nag muy Baba Ndiaye ak ki nga xam ne moom moo di baayu Ousmane mii te muy Ousseynou Ba. Ñoom ñaar ñoo doonoon ñaari meilleurs élèves yoo xam ne ñoom ñoo génn ci seen promo, muy ñaar ñoo xam ne ñaar ñu amoon xam-xam lañ, ñaar ñu mënoon a jàng lañ, ñaar ñu bëggante lañ woon. Waaye bis daal dafa ñëw, benn bourse daal di génn, bourse boo xam ne dañ koy may kenn ci ñoom ngir mu mën a dem foofu la nga xam ne moom moo di France. Waaye bourse ba nag ci mérite la war a tegu. Waaye daal Baba Ndiaye mii dajaa def jëf ju ñaaw a ñaaw. Ndax lan? Benn tantam daal boo xam ne kawe na woon lool ci doxinu dëkk ba, maanaam juñ respecté woon ci dëkk ba. Tantam jooju daal moo def ay pexe, def ay maguy ba ñu def ay mbir ci dossier wu ki nga xam ne moom moo di Baba, fexe daal ba ñu yàqal Ousseynou li nga xam ne moom moo di dossier am, ba mujjeewul dem, ñu dal di yóbbu ka nga xam ne moom moo di Baba Ndiaye. Ousseynou nag ba mu yëgee loola, moom dafa dal di mer, ñàkk yaakaar ci boppam, perdre espoir, dal di jóge foofu la nga xam ne moom mooy ca ville ba, delluwaat ca village ba. Depuis boobaak léegi, moom moomu nga xam ne moom moo di Ousseynou, kenn xamatul woon ci moom dara, donte sax ci nekkinam ci village ba mel na ni am na ay jëf yoo xam ne ba tey kii di Baba Ndiaye wéy na ko doon jëf. Waaye daal ci li mu xamal doom ja mooy lii nga xam ne moom moo di moo xew ci seen dossier boobu ak voyage boobu nga xam ne moom moo waroon a am ci kenn ci ñoom ñaar ngir mu war a dem jàngi foofale nga xam ne moom moo di France, te mu mujjee doon Baba Ndiaye. Ah, Zeynabu daal ne ko: waa loolu nan la mën a nekkee? Loolu rek moo tax boobu ba léegi fu ma jegee Ousmane nga ne ma bu ma jege ci moom, fu ma ko fréquenté nga ne ma waruma ko fréquenté. Mu ne ko lenn laa ci bëggoon, muy dama laa bëggoon a protéger, ndax it wax dëgg Yàlla damaa bañoon boo demee ba xam dëgg gi, dëgg gi nekk loo xam ne luy metti ci yow lay doon. Te xam naa ne bis boo amee ay relation yu dëgër ak Ousmane mii, nga dem ba xam ne sa baay ak baayam jaar nañ fii, bu boobaa di nga am loola metti lool, te loolu laa doon bañ. Moo tax mësuma nangu ngay ànd ak moom wala nga di ko jege, mësuma bëgg sax nga xam ko. Ba mu waxee loola nag, moom moomu nga xam ne moom moo di Zeynab daan ne ko: waaye pexe jeexut, comme yow yaa def loolu, léegi leen laa lay ñaan mooy may ma man ma réparer li nga xam ne yow yàqoon nga ko, li nga xam ne def sa diggante ak papa. Léegi man may ma ma jéem koo defar sama diggante ak ki nga xam ne moom moo di Ousmane. Ndax moom moomu di Baba Ndiaye dina nangu loolu? Ndax dina ko bàyyi mu def loolu? Loola nag mi ngi ci suñu kanam. Way leen di topp li nga xam ne moom moo di histoire bi, di ngeen xam bu baax a baax fan lay mujjee ak ki nga xam ne moom moo di Seynabou ak ki nga xam ne moom moo di Baba Ndiaye, waaye ak Ousmane. Ba loola amee nag, moom moomu nga xam ne moom moo di Zeyna dal dinay jàppale ka nga xam ne moom moo di Ousmane. Ña ngay def li nga xam ne moom moo di inauguration seen centre boobu nga xam ne mooy centre éducatif ba ñu war cee jàngal ñi nga xam ne ñoom ñooy xale yi nga xam ne seen loxo jotu seen ginnaaw. Waaye ca inauguration ba daal, nit ña, xale yi ñëw nañ kontaan, ñu indi cahier ya, indi livre ya, indi matériel yi nga xam ne moom mooy matériel scolaire yi yépp daal, ña nga daal ñu teg def li nga xam ne moom moo di inauguration ba. Waaye tamit ki nga xam ne moom moo di Baba Ndiaye ñëw na teew ca inauguration booba, ma nga dal di jàkkaarloo nag ak ki nga xam ne moom moo di Ousmane. Bi ñu jàkkaarloo, mu dal di koy dénk ay kàddu, Daal di ne ko: "Ousmane, maa ngi lay baalu àq. Xam naa ne yàq naa sa àdduna benn yoon, waaye daal li ma bëgg mooy fexe laa dimbali nga defaraat sa beneen àdduna. Loolu daal laa bëgg te muy taxawu la." Ba mu waxee loola nag, Ousmane tontuwu ko, waaye dafa jël benn livre rek jox ko, daal ne ko: "Lenn daal lañ bëgg muy sa jàppale, nga jàppale ñu ci école bi, waaye man moom soxlawuma yërmande, soxlawuma ku ma yërëm, waaye koo xam ne daal dina ma dimbali ci sama école bii ngir mu mën a jëm kanam, loolu laa bëgg." Mu ne ko: "Waaw, loolu de moom dëgg la." Ba mu ko waxee nag, moom de Baba Ndiaye dafa ree, ree goo xam ne gëj na koo ree ndax am satisfaction, am lu ko neex. Mu ne ko: "Jàppal ne daal lépp loo bëgg di nga ko am. Dinaa def lépp li nga xam ne soxla nga ko. Yow loo soxla ci centre bi rek nag ma ko wax, dinaa ko def. Defuma ko ngir nag ànd gi ngay ànd ak sama doom ji muy Saynabu, waaye daal dama koy def ngir man, ngir faute yi nga xam ne defoon naa ko, loolu laa bëgg a réparer, moo tax may def lu mel noonu." Ba loola amee nag, inauguré nañ la nga xam ne moom moo di centre ba. Centre ba nag ma ngay commencé di def ay activité. Ki nga xam ne moom moo di Zeynabu ma ngay assister ki nga xam ne ba tey moom moo di Ousmane, di ko jàppale, nekk ci wetam. Waaye daal dañu toog rek ba ci yàgg, kookale nga xam ne moom moo di Zeynabu génnoon dem ci bitti, am course bu mu doon dox, waaye ñu jékki-jékki rek dégg bruit yuuxu yeeg klaxon yi. Ci la Ousmane daw génn, fekk ne kookale nga xam ne moom moo di Zeynabu moom la benn moto daal di mbëkk, maanaam dafa def accident ci benn moto. Waaye accident ba daal nuru woon na lu metti lool. Moom nga xam ne moo say ci la Ousmane nag daal di daw ñëw jël ko teg ko ci loxo ya. Waaye Saynabu ma nga koy wax ay kàddu, ndax moom kat yaakaaroon na ne du jóg ci accident ba, ndax daal ma ngay yëg ca yaram wa, yaram bu metti lool ma ngi koy yëg ca moom, ak ragal gi nga xam ne ñenn ci jigéen ñi ragal nañ ko lu metti. Moom jàppoon na ne rek day faatu, waaye ma ngay dénkaane boppam di ko wax naan kon na nga fexe ba centre bii nga xam ne ubbi nga ko, dimbali ma ba bum daan, dimbali ma ba bum yàquwaat, dimbali ma ba li nga won ginnaaw bu ci mas a dellu jiwaat. Ousmane naan ko: "Yow dara du la dal, dara du la dal, yii ngay wax ni jëru ko, parce que da ngay ñëwaat ci sama wet." Dal di koy jël nag yóbbu hôpital. Ñu daal di dem hôpital, médecin yi jël nañ ko dugal ca biir. Ousmane nag ma nga toog ca bitti di xaar, waaye ma nga am lu ko naqari, ma ngay lox. Moom daal jàppul ne daal war naa ñàkk Zeyna mi. Zeynabu mii daal ni mu koy jàppalee, gëm na ne bis bu Zeynabu wanee ginnaaw moom yaakaar mu mën a continuer mission bii moom. Donc fa la nekk nag, daal di toog di xaar, di xaar ba ci yàgg médecin ba génn, daal ne ko: "Yow yaa ànd ak moom?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Mën nga dem gis ko, moom daanaka dafa sonn rek, te it loxo bi moom moo am damm-damm, waaye métteewul noonu. Yaakaar naa ne avec le temps dina mën a delluwaat, mais pour l'instant dinañ ko téye fii ak quelques jours." Mu daal di dem nag fekk ko ca biir, ma nga tëdd. Waaye tamit bi Ousmane duggee rek dafa ree. Sonn na, waaye bi mu gisee Ousmane rek dafa ree. Dal ne ko: "Alors le prof, sama prof bi, da ngaa ñëw?" Mu daal ne ko: "Yow da ngaa sonn, noppaleekul." Mu ne ko: "Xanaa di nga bind benn chapitre?" Ma ngi koy tooñ ne ko: "Xanaa di nga bind benn chapitre pour man?" Mu ne ko: "Déet, chapitre boobu kay yow yaa koy bind, wala boog sax ñun ñaar ñooy àndandoo bind ko." Daal ne ko: "Noo def nag? Lan ngay yëg? Mbaa sonnoo bu baax a baax? Yaa ngi tane bu baax?" Après mu koy expliquer ni accident bi demee ak yooyu noonu, di ko leeral. Ñu toog nag di waxtaan, wettali na ko fa lu yàgg a yàgg. Ci noona ci la ñu daal di continuer nag. Zeyna def na fa ay fan ca foofule nga xam ne moom moo di hôpital ba. Ginnaaw ba it mu génn nekk këram, waaye Ousmane nekk ca centre ba moom di def la nga xam ne moom moo di am njàng ak jàngaleem. Ba loola amee, bis daal di ñëw rek, ñu dal di waaj nag dem yoonu village ba nga xamee ne fa la papay Ousmane dal di tëdd, fa la dëkk, te muy Ousseynou.
Mi nga xam ne moom waxoon naa ca début ba wax ne xaru la def ngir ay bor yoo xam ne amoon na ko ci première partie ba. Waaye li waral dem booba, nijaayu Ousmane ji nga xam ne moom moo di Paate, moom moo xamal Ousmane nag ne ko faaw nga ñëw ci dëkk bi, ndax it gëj nga ci dëkk bi, ndax it waa dëkk bi ñu ci baree bari xamatuñ woon ci loo nekk. Kon boo demee ba jëlaat beneen yoon, normalement da nga war a ñëw ci dëkk bi nag, nga nuyuwaat leen, saafonte ak ñoom, ñi la fi xamutoon ñu xam la, ndax ba ngay xale ba léegi kenn gisu la. Yow daal da ngaa jàngi rek, jóge fa nga doon jànge, ñëw ci dëkk bi benn yoon, ñu ne la sa papa faatu na, nga delluwaat, te ba nga delluwaatee ba léegi ñëwaatoo ci dëkk bi. Yoon la nag nga ñëwaat ci dëkk ba, menkonte ak ñoom, waxtaan ak ñoom, delluwaat foo bëgg a dem. Waaye ba mu ko waxee loolu it, daal dina koy xamal ne ko am na it yeneen secret yoo xam ne ci dëkk ba rek nga ko mën a xamee, ak kaaraange yoo xam ne it ci dëkk ba rek nga ko mën a amee. Ku dem ba xamatoo foo jëm, dellul fa nga jóge woon. Waaye même boo xamee fa nga jëm sax, dina baax léeg-léeg nga delluwaat fa nga jóge woon, jëlaat ci sa ay baaxi maam, delluwaat, ndax loolu kat dina la aar, waaye dina la gën a jubóole ak sa ay mbokk, dina taxit nga gën a xamantewaat ak sa ay mbokk. Ah, ba mu waxee loolu nag, Ousmane daal di wàcc. Waaye ba muy wàcc, ma nga ànd ak koo kële nga xam ne moom moo di Zeynabu. Ña nga ànd ca oto ba, dal di jëm foofale nga xam ne moom moo di village. Village ba nag sori na lool, ndax ma nga nekk ca diiwaan boo xam ne moom ak diiwaan bi ñu nekk ñoom mën nañu ne toll na ci 400 kilomètres, 400 kilomètres. Àll bu xonq cur la. Ñu daal di dem ba egg, dal di nuyoo, waxtaan ak waa dëkk ba, gisanteeg ñi nga xam ne ñoom ñoo di magi dëkk ba. Waaye chef de village ba nga xam ne moom moo leen jëlee ci buntu dëkk ba, moom it xamal leen dëkk ba, won ko moom ci boppam néeg baayam, néeg bi baayam nekkoon moom Ousmane, won nañ ko ko. Daal di ne ko nag dugg fa, boo fa duggee bari na yoo xam ne sa yëfi, sa alali bopp la te ma nga fa. Bi ñu egsee nag, kookale nga xam ne moom moo di Zeyna, dañ koo bàyyi ci kër ga. Ki nga xam ne nag moom moo di Ousmane daal di nay ànd ak nijaayam ji nga xam ne moom moo di tonton Paate, ma nga dugg ak moom nag ci li nga xam ne moom moo di dëkk ba. Waaye daal moom moomu nga xam ne moom moo di Paate yóbbu na ko ci néeg bi nga xam ne fa la baayam nekkoon. Moom moomu di Ousmane daa dal di taxaw ba ci yàgg, mu ne ko: "Waa sama nijaay, man de dafa mel ni jamono bii sama tànk yi daal dafa mel ni suuf si day wax ak man. Lu xew?" Ne ko: "Dama bëgg nga leeral ma dëgg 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 lan moo xew fii." Mu ne ko: "Ousmane, li xew fii daal du dara lu dul loo xam ne yàgg nañ la ko nettali, nga yaakaar ne mbir ma noonu la demee te fekk du noona. Danga jàngi ba ñëw, ñu ne la sa baay dafa xaru ndax ay bor, nga gëm ko lool, toogoo jéem a lijjanti ndax mbir ma nu mu demee, waaye dangaa xëy rek gàddu sa saak, génn dëkk bi, dem sa yoon. Li ma la bëgg a xamal mooy sa baay mësta xaru, sa baay xaruwut de. Sa baay dañ koo empoisonné, dañ koo posone, ndax kat dafa amoon loo xam ne loolu la mébétoon, loolu la mébétoon ci dëkk bi, ndax école la bëggoon a defar, dafa bëggoon a defar école fii ci dëkk bi. Amoon ay partenaires yoo xam ne ay tubaab lañ, waaye ci jamono booba magi dëkk bi xamuñu loola, ndax jàppoon nañ ne rek sa baay moom dafa ñëw ànd ak tubaab yi ngir faagaagal dëkk bi. Ba tax na lam doon wax lépp xooluñu ko, lijjantiwuñu ko. Ci lañu ko daal di posene moom sa baay, mu faatu. Waaye ba mu faatoo tamit daanaka fa la yëfee yam, ndax gisatuñu tubaab, kenn ñëwatu. Loola yépp nag Baaba Njaay mooma moo ne ci ginnaaw, ndax it Mënoon na caa indi leeral, mënoon na caa am beneen taxawaay, waaye daa taxaw seetaan ba lépp am. Loola nag ba mu amee, ci lañu créé la nga xam ne moom mooy lii ñu la nettali. Te loola du dëgg, mësta doon dëgg. Sa baay mësta xaru, sa baay xaru duy mbiram. Mu daal di ne ko nag: waaye duma la bàyyi noonu, ndax faw ma boole la sa tante Kumba. Sa tante Kumba mu defal la ay baaxi maam yooya nga xam ne manqué na la, ndax it ba nga fi ñëwee, li ma wax rek mooy taxawoo fi, kenn waajalu la. Bii yoon nag dama bëgg balaa ngaa dem ñu waajal la nga soog a dem. Daal di koy booleeg tante Kumba, mu daal di xooli mbiram, waaye daal di koy wax nag ne ko: lenn laa lay xamal te it di la ko dénk balaa ngaa dem, muy mbir mii nga xam ne xew na sa digganteeg Baaba Njaay ak sa baay, nanga ko gas ba mu xóot nga suul ko, te lii nga dugg nga jéem koo continuer, ndax ci la sa ndam nekk. Lii nga dugg nanga ko continuer, kii di la jàppaleet nanga ko jàppale, te muy Saynabu mii. Du sa jabar nag, sab xarit la, waaye nanga ko jàppale bu baax. Ngor gi mu la dig te it jaay la ko, nanga ko jënd, nanga ci ànd ak moom. Ne ko nag sa tur wi moom, boo bëggee jàmm rek di la wéyal, di continuer di ànd ak yow, Ousmane gii nga tudd di nga ci dolli Njaay, te muy Ousmane Ba Njaay. Ousmane Ba ji day firi sa deret, ndax sa baay muy Ousseynou Ba, te it Njaay ji dina tekki li nga xam ne moom moo di gaañu gaañu bi nga am ci sa xol bi te Baaba Njaay teg la ko. Loolu laa lay dénk. Ma ne ko nag mën ngaa delluwaat, incha Allah, ñëpp ñu ngi ci sa ginnaaw, ñëpp a ngi lay jàppale, te jàmm rek ngay am. Ousmane daal di nag àndaat ak ka mu àndaloon, delluwaat ca dëkk ba, ca ville ba, continuer la nga xam ne moom moo di liggéeyam boobu, te muy centre boobu nga xam ne ubbi na ko. Centre ba nag jamono yu néew rek mu dal di commencé mel ni luy naaw nag, am yeneen enseignants yu commencé ñëw di jàpp ci liggéey ba, ñu commencé def ay recrutement. Centre ba dal di mel ni daal loo xam ne dafa mel ni nit ñi dañ ko doon xaar. Daanaka ñi nga xam ne sax ñoom ñooy ñi seen loxo jotu seen ginnaaw, ñoom dong dugg ñu fa. Am na ñeneen ñoo xam ne ay autorité lañ seeni doom, ak tamit ñoo xam ne ay nit ñu ñu xam lañ seeni doom ña nga fay dugg, ndax tellement njàngale mu baax moo xam ne ñu ngi koy nemmeeku ci centre ba. Mbokk yi, lii mooy histoire ki nga xam ne moom moo di Ousmane ak Zeynabu, waaye tamit ak ki nga xam ne moom moo di baayam bii nga xam ne moom moo di Baba Ndiaye. Histoire bi nag ku ne mën na cee jàngee lu nekk, waaye tamit xarit lu am solo la, waaye tamit nit kenn du ñàkk ci moom espoir, kenn du ñàkk ci moom yaakaar, ak fu mu mën a toll rek mën naa wàññeeku ba am lépp loo xam ne mi ngi ko doon mébét, lépp luy ay engagement am mën na koo mottali ci buñ ko jàppalee. Te ba tey nit ñi ñuy continuer di jàppale ñi nga xam ne yeyoo nañ dimbal, bañ rek ku bon ñu sànni la. Loolu suñu jàngatu bopp la, kenn ku ne ak li ngay jàngatee ci histoire bii nga xam ne indil nañ leen ko. Di leen jox di daje ci yeneen histoire, incha Allah. Asalaamaaleykum.